Sama vidéo tey bii maa ngi sàkku ci képp ka nga xam ne si mës na maa wax lenn lu jóge ci sëriñ ba mu jariñ la, wala nga jàpp ni li may def am na njariñ ba ngay tax ngay toog di ma ñaanal leen. Tey li may sàkku ci yéen mooy képp koo gis nga partagé ko Sénégal gépp bañ jot ci, ndax day mbir moo xam ni daf maa ñor lool. Waaw, daf maa ñor lool, ndax bi ma ñëwee Sénégal ba léegi lu ci bëri damay assister ay rob, te sëriñ bi da cee wax maanaam ni ñuy suulee doomu aadama. Waaw, tey damaa toog ba mu yàgg rek ma yëg ni daal loolu war naa ko wax nit ñëpp, Sénégal gépp jot ci. Waaw, ngir ñu dimbali way dawle yi, ndax ki ko wax kat mu Sëriñ Salaam bu njariñ du waxantu. Waaw, wax naa ba tey ni leen Sëriñ Cheikh naa nee na sëriñ bee ni ko ki ñu déy ak ki di yónnee ab lettre kan mooy njëkk a jot xibaar? Mun ko ki ñu déy, mun ko man Yàlla moo ma déy, ndax ab lettre kat daanaka balaa ak sa borom dana mën naa jaar poste, mën naa jaar fu ne, te boobaa mën naa riir wala ñu wàññi ko. Waaye tey jii nag bëgg naa nit ñëpp xam ni Sëriñ Salaam bu njaareem wax na jëmm ju ñuy wax Maam Góor Njaay, nee na sëriñ bi ci moom moo ni ko doomu aadama ci boppam bu ñu koy suul, maam bu ñu koy denc nañu fexe ba jëwam bii na tafu ci kuusu bàmmeel, am na ci tafu. Nee na bu ñu ko defee loola, nee na donte fonk woon waxtu yu juróomi, donte fonk ko, day mel ni musta julli, astaghfirullah, day mel ni musul faat waxtu di moins. Mu ni donte fonk woon waxtu yu juróomi, seet Yàlla, day mel ni musta faat waxtu yi. Waaw, waaye mu ni nag buñ ko deful, donte daan julli, day mel ni musta julli. Donc loolu de lu rëy la lool. Waaw, ab kuus nag mooy bés, mooy bu la buñ xaree, buñ gasee bàmmeel bi nii ba pare, kuus bi mooy penku, loolu li mel di mel ni ab miir. Waaw, li nga jàkkaaroo loolu muy kuus. Dañu fexe ba dinañ ko jël yëkkati ndongam gii, jël jëbi teg ci kuus bi, mu tafu ci bu baax a baax a baax a baax. Seen Salaam bu njaareem wax na Maam Góor Njaay ni ko nii moom la ñuy de war a defal ku faatu. Ba tey beneen bi ma ci wax ci témoignage yi, sëriñ bi bés dama ci ab rob, ñuy gas ba pare ba dugal néew bi, jël lu mel ni seng teg ko ci ba noppi doog a suul. Sëriñ bi ni loolu di baaxut. Waaw, daa leen koy tere, waaye ñu leen bu leen ko def, waaye dégluwuñ ko. Mu leen bu ngeen ko defee ruux gi du màgg. Waaw, ruux gu dund gu mu dund ko dund. Donc loolu dañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi bala ñoo suul doomu aadama yi di jël zinc di teg ci kawam. Nañ jël rek ñu suul ci suuf soos nga xam fa doomu aadama bàyyi, nga xam ne yàpp yaram bi day am ak contact direct ak suuf si. Waaye ba tey it li nga xam ne si moom la Sénégal gépp nag xewal, ah sama wax ji nag xam naa diggéen ñi gone gii moom mooy kan, toog fi mu toog rek fekk li fi mag ñi bàyyi woon mu dikk di leneen di du man sëriñ bee Sëriñ Salaam bu njariñ. Ay waxam dong laay waxaat, ay waxam képp laay waxaat. Te moom kat du koo xam ni daa jàng ci téere, déedéet, ndax wax na ci boo xam ni jànguloo baa siin taraw fóor yi ku dul diyanteeg buur Yàlla samay àggu fa. Teg ca nag ni ka fadli rasuli ala alxibaadi ka fadli ala ahli kashfi, ni yonent gën ci nit ñi ci la ma Yàlla gën a ci képp ko am baatin. Nga xam ne moom li waxul ay wax yi lu mu jàng ci téere, déedéet, ndax wax na ni borom téere yi ñoom ak borom xam-xam yi, waaw, ñoom borom téere yi ay téere la ñu xam, ba ñu fóore yi mooy fóore yi, mu ni ay téere la ñu xam, ay masala ki sharia, taman suñu borom moo may xamal, xamal na ma lu ñëw lu ñëwagul. Donc jëmm jooju nag ay waxam laay indi jamono di leen ko leeral ngir dimbali leen ak di leen lay biire, ngir dimbali leen ak di leen lay biire. Jëmm la joo xam ne lépp lu mu wax suñu borom moo ko wax loo, ndax nee na suñu Cheikh nee na ma sëriñ bi nee na àlluwal laaxul maxfuus bu doon 4 mètre la, suñu borom xamal na ma 3 mètres yi. Nga xam ne Sénégal gépp dañoo maase ni Sëriñ Salaam bu njariñ ci këggu yi mag yi, ci gur Yàlla yi mag yi la bokk. Nga xam ne bu waree ñëw jamono sax wax na si jëmm ju neex Sëriñ Njaga Jóob nekk nu taalibe Sëriñ Mbay Saar ci silmaxa yi, Sëriñ Sala Jóob wax na ko, nee na sëriñ bi ni ko bi nga xam ne si war na maa ñëw jamono ci Sénégal, sama ñëw bu mujj bi suñu moom damaa yónni woon ngir ma woote loolu. Kon donc xam ngeen kooku wax waxantuwut. Kon nag lii may wax ay waxam ba tey wax na ni kaamil yii ñuy wàcceel néew yi, def naa ci vidéo bu tas ci àdduna bi, daal dama ci ñëwaat ndax fàttali lu am solo la, le rappel profite au croyant. Waaw, nee nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Waaw, ndax bés Sëriñ Saliou Dieng ci témoignage nee na Kaba amoon na jëmm ju faatu ñu koy wax suñu bàyyi suñu maawa Ngom, nee na bis ñuy wàcce kaamil ci kër gi, ci ëtt bi, sëriñ bi ne ci néeg ba mu yàgg yor yor mu ni génn daal ni kaamil de baax na, kaamil de baax na, waaye nag fidaawu moo gën, ndax kaamil kat mooy àtte ko ci jëfam, àtte ko ci jëfam.
Àtte ko ci jëfam. Fidaaw nag mooy àtte ko ci yërmandeem. Waaw, maanaam jéggal ko, jéggal ko, xamul ma def jéggal ko, xamul ma def jéggal ko. Waaw, waaye nag képp koo àtte ci jëfam it moom daanaka xamul la mu jëf. Am na ci témoignage ba tey jëmm joo xam ne sëriñ bi mu ñëwee ci dëj bi fekk ñu wàcce kaamil, dañ leen bu kaamil bi di àgg ñu koy dugal sawara, ñu koy dugal sawara. Li ko waral mooy am na ndaw soo xam ne moo ko ca waañoo di togg, moo jëmm ji ngeen di dëggal tey dañoo mooy Yàlla. Kon nag ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax di fidaaw 12 000 basmala fidaaw la. Ab dëj boo ngeen dafa demee lu mat 12 nit, ku ci nekk nga jox ko kursi ñu ko defal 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 1000 basmala vite fait, mënu sax 10 minutes ñu fidaaw. Waaw, ba tey ñi ñaanal gi leen di ñaanal faatiya ak fukki xula ak benn doy na ci sëkk, ëpp na ci sax nag. Na sëriñ bi neewoon nag romb naay armeer ñuy séddoo fukki xula ak benn ren ba déwén jeexut. Ba tey it bu ngeen demee ci armeer yi, bu ngeen ñaanalee ba noppi nit ñi fukki xula ak benn yi, sëriñ Salaam bu njaareem daan na wax ni nañ kàbbar fukki kàbbar ak juróom, allahu akbar. Maanaam gannaaw ba teree faatiya ak fukki xula ak benn da nga naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, def ko juróom, defaat ñeent, def ñett, def ñaar, def benn, def nii say loxo ëf. Nee na loolu day mel ni nga bind sab lettre war koo envoyé, loolu mooy tampon, moo tax néew bi jot ci. Kon nag mbir yaa ngi noonu. Le 19 avril bi incha allah rabbi tey jii nag toll nañ ci 20 000 euros. Waaw, kon nag gars yi ba ma leen jàjjee ba léegi ñoo ngay dem, ñoo ngay dem nag. Fi ni nag moom daanaka maanaam ni mat na sax nag, waaye nag bu gënee baax gën a baax, ndax xéwal moom du doy, te bëgg nañ magal boobu doon magal boo xam ne àdduna bépp ko yëg, ndax bu ndax taxawee wallaahi sëñ bi mbiram jug kaw, te sëñ bi mbiram jugee kaw iblis ndërmeelu daanu. Moo tax ma leen dëkk bi seen salaam bu nekk képp koo dem sawara dangaa sàggan. Noonu sëñ Adama salaam ba ci sëñ Saliou xalifa bi, Yàlla yàgg na ak seen liggéey bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.